Internet yi topp tey bàyyi xel Dakar Live TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel bi. Ñu ñëw ak yéen nag ci ab information boo xam ne rek jamono ji ñu ngi ci àddu bu baax a baax, muy diggante Amina Poté ak Malick Nar Fall, seen divorce bi nga xam ne jamono ji askan bi ña nga cay àddu. Ci fàttali nag, jamono yi ñu weesu ña nga doon dégg ay rumeur di wax ni rek Amina Poté ak Malick Nar Fall dañoo daal di divorcé. Boobaak léegi nag nit ñaa ngi koy topp bu baax a baax, waaye rek mu daal di mel ni rek moom moomee di Malick Nar jamono ji ma nga ca diwaanu États-Unis. Daal di nañ koo gis nag mu nekk ak xale bu jigéen ci ab oto. Ñoom ñaar sax ña ngay waxtaan ba daal di tudd rek turu Amina Poté. Ñoom ñaar nag dañoo mel ni rek ñuy làng ngoro ci seen diggante, ndax ña nga dégg nag xale bu jigéen bi rek di ko laaj Amina Poté dafa siiw, ndax nag saa su ne dañuy dégg turam, di ko dégg budul benn du ñaar. Moom nag Malick Nar daal dina koy tontu rek ne ko kooku dafa siiw rek. Daal dina ko laaj nag ñoom ñaar ci seen relation, waaye nag mu mel ni moom Malick Nar dafa daal di xamle ni rek dafa réccu li mu duggee ci kooke di Amina Poté, waaye nag daal dina xamle ne rek sax divorce daal dinay am. Moom nag moo ko daal di souligner ci vidéo boobee mu viral bu baax a baax, tax nag jamono ji internet yi di ci joxe seen xalaat. Am nag ñu naan Amina Poté jamono ji ci lan la nekk, ndax boo demee ci yenn ci ay kontam la fa nekkoon ci ay vidéo yu ca baree bari daal di da koy dindi. Mbaadu li ñu nga xamante ni ñi ngi koy wax dafa daal di officiel. Lu ca mënti am nag, information boobee moo nekk jamono ji lu askan wi di toogee ci banwu jotaay yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, di ko yemale file ba beneen yoon ñu gën leen koo toppal ngir indi lu gën a leer ci yooyu les information.